Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ayuha alxaflu alkarim, ñu ngi leen di nuyu gën gaa selli nuyoo, muy nuyoob lislaam, di nuyoob waa aljana, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen dalal ci pàkk bu tedd bi, ci kër yi Sëriñ Tuubaa yi, muy jataay bi ñu sàkk woon ci ñun ñu xamle a Cheikh Abdourahman al imam wal xatib, muy Cheikh Abdourahman Mbàkke. Waaye moom foog naa ku ñëpp ràññee la, muy faqih boo xam ne ku ñëpp ràññee ab xam-xamam la. Sëriñ Mbàkke Abdourahman moom ganiyun an taarif, daanaka moom jërul di xamle ndax ñëpp a ko ràññee ci xam-xam bu sell bi, muy boroom xam-xam bu ràññiku, di imam boo xam ne ku ne xam na ko ci minbar yi ak waxtaan yu am solo yi nga xam ne moom lay jàllale. Muy ku géeju ci xam-xamu fiq, nekk tamit koo xam ne murabbi la, ab yarkat la, ndax ku déglu ay waxtaanam ci dal gi ak ni muy lum la indil, moo xam ay fatawaa yi muy def la wala xutba yi nga xam ne moom lay def ci minbar yi, da lay indil lum la indil rek dana la tegal cëslaay, dana la indil lu koy yaxal ci alquran, wala mu indil la lu koy yaxal ci sunna, wala mu indil la lu koy yaxal ci ijma. Kon loola rek mooy dawrub rorub boroom xam-xam. Mu tànn nag fas yéene waxtaane thème bu am solo, mooy thème boo xam ne thème bu jamono laaj la. Thème bi di tomb bi di al mar'a al muslima wa taalim al islamiya wal afkar al garbiya, muy soxna ab jullit bu jigéen ak njàngalem diine ak njàngale mi nga xam ne luñ ñu andil la, loo xam ne colonialiste yi ñoo ko fi andi. Muy thème boo xam ne thème bu am solo la, ndax jigéen, soxna yi yàgg nañoo am wàccuwaay ci lislaam lu jiitu jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La ko commencé ci sayyidatuna Maryam. Ku liir, ku dellu ci alquran, da nga gis wàccuwaayam ak ay jaar-jaaram ak ay taxawaayam yu am solo. Niki noonu boo ñëwee ba ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga gis ne suñ waajur yu jigéen yi, muy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amoon nañ taxawaay yu rafet ci lislaam. Buñ ñëwee ba lu ñuy gën a wàcc rek, di gën a gis seeni taxawaay yu am solo, ndax dafa am waykat bu ne waa yaay mooy école, suñ ko préparé rek dina defar peuple boo xam ne peuple bu ràññiku la. Kon ci thème boobu la sëriñ bi bëgg a ñëw ak ñun. Xam naa suñ teewloo rek njariñ rek lañ ciy jële, ndax toujours ma ñuy dégg jamono ju ne dañuy dégg ñuy wax ñi nga xam ne ñoo noonoo ak islaam, ñuy wax ne jigéen lislaam jox ko gëdda, te fekk ne lislaam ku teg wàccuwaay bu rëy la jox soxna yi. Ba tax na ci loolu la sëriñ bi bëgg a ñëw am waxtaan wum ñu ci andil, ñu teewlu te fas yéene jëfe. Sëriñ bi, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci bis bi ñuy fàttaliku Ni ko docteur waxee léegi, kenn ci njabootu sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, muy soxna Ummi, di ku tedd, ku am taarix ci yoon wi, jaadu lool ñu di ko fàttaliku, waaye ci biir fàttaliku gi nag ñu ciy jànge, ndax suñu warteef ci ñoom ñu baax ñi jiitu, di ay wayjur, di ay maam, mooy ñu leen di fàttaliku, di leen ñaanal, di jëfandikoo ndigalul suñu Borom li wax ne: "Rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman." Waaye ci biir fàttaliku ak ñaan gi nag, ñu itam ñu fas ci yéene jariñu, am ci tuyaaba, waaye jànge ci nu ñu defare suñu tey ak ëllëg, ndax bu ëllëgee ñu itam mu am ci suñ ginnaaw ñeneen ñu mën a ñëw di ñu fàttaliku ci lu baax loolu. Kon jataay yu am solo la, ñu ngi ciy ndokkeel kilifa yi nga xam ne yépp ñoo ko taxawee ci njiitul sunu wayjur yi, soxna Maam Penda. Di siyaare bu baax kilifa yi fi nekk, Sëriñ Baara, Sëriñ Xaadim ak sama sang bële, Sëriñ. Bari naa ay doomi nijaay lool na, waaye bariwu may sang. Waaye moom daa mel ne ci sang yi daal. Ñu ngi koy siyaare, di siyaare mbokk yi fi teew yépp, di ñaan Yàlla lépp luñ fi def ci alxuraan duñ jàng wala xasida wala ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu te Yàlla na ci jotale soxna si ak képp ku doon ci moom dara wala ku mu doon ci yow dara. Maa ngi jokk it mbokk gi nga xam ne moom booleeg njaboot gi, ñi ma xam xam nañ li ma bokk ak moom, muy mbokk gu may tiitaroo di ko ndamoo nag, ndax ku sañoon am mbokk mu mel noonu. Na Yàlla dogal na maay moom mooy man. Di wax ne li docteur wax léegi, tomb bi mbokk yi ñoom Cheikh Fallou ñoom ñoo sàkkoon ñu waxtaan ci jullit bu jigéen, diggante jàngaley lislaam ak xalaat yi nga xam ne ñi bokkut ci lislaam ñoo ko dugal ci biir. Muy tomb, ni mu ko waxee, bu am solo, ndax fi jigéen féete ci lislaam ak fi mu dëkk ak fi ñu ko bëgg a dëkkal dañoo sore. Kon jaadu na bu ay jullit dajee di fàttaliku koo xam ne jigéen la te bokk ci jigéen yi nga xam ne ay royuwaay lañ, ñu mën caa profité nag fàttali jigéen ñi ne ñoom am nañ cër bu rëy ci diine, am na fu leen lislaam teg fu kawe, am na it démb ak tey ay taxawaay yu mag yoo xam ne jigéen ñi taxaw nañ. Loolu suñ ko xamee, bépp xalaat bu ñëwee te jóge feneen, dañ koy gaaral ci kanam loolu ñu am, xool lu ci gën. Bis bu ñu ko defee, danañ xam ne li leen lislaam jox moo gën lañ leen di woo. Te jamono yi ñu toll nag, jamono ju soxla lool la. Bu ngeen seetloo, ñi taxaw temm ci dox diggante jigéen ñi ak seen diine ñoo fees dell ci rajo yi ak média yi, si fa am ci média yi ci boppam. Bëgg leen a gëm loolu gëmuwut, bëgg leen a woo ci loo xam ne ñoom ñu leen ci woo dunduñ ci, dunduñ ko. Di gëmloo jigéen ñi dañ leen a yeew, diine da leen a tënk, yeew leen te da ngeen war a libre, te fekk ñoom ay objet lañ leen bëgg a def pour di leen jaayee seeni marchandise. Tubaab yi gën a wane di woote ne ñoo fonk jigéen, ñoo ko jox àqam, ñoo ko jox cër. Boo ko seetloo ba seetlu ko, doyewuñ ko lu dul di ko jaayee seeni bagage. Loolu mooy li wér. Ba lislaam di wax ne jigéen ak góor ñoo yem fa Yàlla sunu Borom, ñoom ba tey jii may waxe yéen, dañoo gëm ne jigéen amul famille bu mu bokk. Saa bu amee borom kër, borom këram mooy famille. Loolu tooñ gënu koo rëy te kenn du ko waxtaanee. Dégg ñu naan la ay madame Ndaw ak ay madame Sall ak ba daanaka ngir dajeek jigéen xam nu mu sant dalay jafe. Te li lislaam gën a tere bokk na ci soppi aw askan. Te ci aaday tubaab ba fi mu ne nii, boo amee borom kër, sa sant borom kër ngay jël. Madame nangam yi ngeen xam fi ci Sénégal, am na ci ay ñoo xam ne kenn xamul nu ñu sant. Ndax lan? Seen sant borom kër lañ yor, seen famille réer na. Te loolu lislaam da koy tere. Ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu indallah, fa in lam ta'lamu abaahum fa ixwaanukum fi diini wa mawalikum. Loolu Alxuraan jàngale woon. Ñoom ñu ne madame Fula. Ba tey jii loolu nit ñi dañ koo nangu, duñ ko jàmbat.
Ku la xañ sa famille, bu la waxee ne la fonk naa la, da lay nax. Wax na la yow bokkoo fenn, sa borom kër daal mooy moom, moom nga nu mu sant noonu ngay sant. Pour ñoom ab famille benn sant ba fa war a am. Te Yonent bi alayhi salaam ci biir këram, soxna Safiya, baayam ab yahudi yi la woon, Axtab, Xuyay ibnu Axtab, ñëpp xam nañ ko. Ci biir kër Yonent bi la nekkoon, ñuy tudd waxtu ne Safiyatu naan bintu Xuyay ibnu Axtab. Musu ko tere, ndax aw askan la, kenn du ko xañ nit. Kon yu mel nii bu amee, baax na fàttali nit ñi ne fi leen diine teg, beneen woote ci àdduna bu leen fa teg amul. Loolu buñ ko xamee rek, dana tax ñu mucc ci nax yi ñu leen di woo. La ñu leen a bëgg a jariñoo, bëgg leen a jarale seeni marchandise. Bu mu waxee seen marchandise nag, yu bari la. Seen xalaat yi ñu yor, bëgg ñëpp di ko dund, ci la bokk. Yeewee ko gi ñu yeewee ko ci àdduna, dara bañ leen a yeeweete, bañ am fitu mën a def yaramu neen di dox ci mbedd, ci la bokk. Parce que am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne sol ay yére sax, nee nañ aada moo ko imposé nit ñi, waaye doomu aadama judduwale wu. Maanaam nga xam ne dañuy dox jëm ci ak xayawaaniya gi nga xam ne moom la nit féetee kaw mala ma xayawaan. Loolu moom la ñu fi afkaar yu andi. Kon dana am solo jataay yu mel ni bu amee ñu fàttali nit ñi jàngaleem diine mooy ab jullit bu jigéen wërta xàmmee boppam ak jullit bu góor, ndax bu dee ci jaamu Yàlla ak fu ñu jógee ñoo ci yem. Suñu Borom daa wax ne: yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida. Doomu aadama ñu bokk fu ñu jógee. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam wax ne: kullukum min aadam wa aadamu min turab. Yéen ñëpp, muy góor ñi jigéen ñi, yéen a bokk fu ngeen jógee ci aadama, Aadama jógee ci suuf, mooy yéen a bokk cosaan. Ci loolu, góor mënta gën jigéen ndax góor la, ndax moom ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu jógee. Kaw suuf si it ñoo bokk lu ñu fi def. Yàlla da leen andi ci kaw suuf ndax lan? Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Huwa anshaakum minal ardi wastamarakum fiha. Da leen andi ci kaw suuf ngir ñu jaamu Yàlla di dundal suuf. Loolu góor ñi ak jigéen ñoo ci yem. Niñ fi soxlaa góor, noonu lañ fi soxlaa jigéen. Kon foofu it kenn du wax ne góor moo gën ndax góor la. Fa ñuy mujj bu ëllëgee ñoo yem. Wa man ya'mal mina salihati min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaika yadxuluna jannata wala yuzlamuna naqira. Ku def lu baax, muy góor muy jigéen, bu ëllëgee Yàlla du ne lii jëfi jigéen la, tegal ne. Jëf la Yàlla di fay. Jëf la Yàlla di fay. Bu yomal xeamee, bari na jigéen ñoo xam ne, góor ñoo xam ne ci seen biir kër ay jigéen lañ, ñoo leen di tinu bañ jàll, ndax ñoo leen ëpp ay taxawaay. Loolu mooy mission bi ñu leen dénk. Te loolu noonu, bu ko kenn xeeb de, mbokk yi, ñi ko ñàkk ñëpp bañ màggee amuñ njariñ. Ñi ko ñàkk ñëpp bañ màggee amuñ njariñ. Moo tax muy lu am solo, taxawaay bi jigéen war a taxaw ne ci biir këram, yor njaboot ñi. Bu kenn jàpp ne dañ leen a feggal, bàyyi leen ci kër yi, parce que ñi ne ci kër yi, buñ defarul waa kër gi, buñ génnee ci mbedd bi du am njariñ. Waaye bu li lislaam santaane mooy daa bëgg jigéen ñi ne ci kër yi defar gone yi, góor ñi ak jigéen, ba ku ci génn ñu jële joxañ baaraam ndax baax ak ràññu. Te loolu bu njëkk xamoon nañu histoire mag ñu baax ñi ñu am fii tey, nga xam ne ku tudd mbaax tudd leen, ku tudd yiw tudd leen, ku tudd gën tudd leen, ci keppaaru ay jigéen lañ màggee ba mel noonu ñu mel. Kooku kenn du wax ne ñoom dañoo am solo waaye jigéen ñi leen taxaw amuñ solo, kenn du ko wax. Kon seen liggéey day liggéeyu suuf, waaye mu ëpp solo, ndax mooy ku jag ñoo la jagal. Li tàmbale ci ab yonent ba ci wàlli ba ci nit ku baax ku mën a doon, boo jagee mel na nga war mel, loxob jigéen nañ ci biir. Bu dee Yàlla nattoo nga ne ci loxoy jigéen ju jagut, boo màggee kenn mu tax nga jag, ndax waxtu wi ñu la waroon defar lu ci bari day wees. Doomu aadama ñàkk njëkk mu judd lañ lay wax, lañ koy waajal ci waajur yu baax, waaye bu juddoo it environnement bu baax moom la gone gën a soxla. Sunu Boroom daa wax ci Alxuraan ne: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum sam'a wal absaara wal af'ida. Ñett yooyu ci la nit di jànge, ci lay xamee. Li ngay gis di ko dégg mooy dugg ci sa xol. Gone boo ko tegoon ci environnement bu baax, muy dégg lu baax di ko gis, donte waxoo ko dara, waaye nay dégg di gis rek, su màggee kenn faw mu baax. Loolu moo waral ngeen gis ñu baax ñëpp bokkoon na ci seen yitte wut ay bi'a saaliha, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wut bi asaaliha moo ko indi Tuubaa gi, indi fi nit ñoo xam ne ba mu leen fi tegee rek soobu na yoonu baax, ndax soo xëyee lu baax ngay dégg, moom nga gis, kon sab xol lu baax ci fanaan. Léegi nag yaay mi yor xale yi njëkk ci moom, su melee noonu, doom ji du dégg lu baax, du gis lu baax, su màggee kenn mënti tee mu baax. Li xikmatin ya'lamuha Allah, ma wax ne dañoo bëgg gone bu juddoo na njëkk a dégg kàddu Yàlla. Dañoo bëgg gone bu mu juddoo ñu nodd ci nopp bi. Loolu bokkut ak bu ñuy tudd, waaye fa mu juddoo lañ ko soxla. Nga xam ne tey jigéen ñi bu ñu leen yaree, jàngal leen lislaam, ba ca sage-femme ya, bu ab liir daanoo rek ñu yëkkati, ñoom dem ñoo fay nekk noddu, xale bi njëkk a dégg kàddu Yàlla, su màggee wéetal Yàlla da ko yomb. Waaye liñ seetlu nag, dana dégg saraxole, dana dégg nangam, mën naa dégg ay saaga lu ne, ba bisub tuddam ñëw door a dégg kalimatu tawxiid. Kooku lu ne mën naa rax ci moom. Moo tax bu jigéen ñi jagee, société bi jag, ndax ñoom ñoo yore société bi. Li leen Yàlla sant moo gën a ñor, te doy na ndam it, doy na ndam. Diwa ngi nii, ku baax la, ku ràññi ko la, ñun la kii yaay. Maanaam tey Maam Jaara Buso radiyallahu anha doy na ko ndam, ay doomam, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, Maam Mor Jaara doy nañ ndam ci mbaax ak njub. Jërul nga koy waxal leneen, mooy woy juru Sëriñ Tuubaa, doy na ko ndam. Te it am na ci loo xam ne fii ci Sénégal jigéen amu ko fi, ndax moo fi am doom ju mel noonu. Kon kooku kenn du wax ne toog gam toogoon ca këram di def ab liggéeyam amul njariñ wala baaxut wala ak xeeb ko wala dellu ginnaaw ko la, ndax ñaata góor ñooy dund ci barkeem tey. Kon li am solo mooy li borom boo xam ne wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Nit day jëf. Jigéen nag ab jëfam fi mu gën a ràññ ko mooy na jëf ci biir këram, fexe ba njaboot gi jag. Njaboot gi nag tàmbalee wut ay doomam. Njabootu soxna ci kër mi ngi tàmbalee ci borom këram. Mag ñi dañ lay wax ne aawo, li tax ñu tudde ko aawo mooy ki aw yaay ci doom ji. Nit ki yaayam ko doon taxaw di ci sonn, bu amee soxna dañuy teggi yaayam coono yooyu. Léegi soxna si mooy doon yaayam ci wàllu boobu. Bu tëri jotee na ko wax ne dem tëri, bu waree xëy liggéey na ko wax dem liggéey, bu waree jaamu Yàlla na ko ne jaamu Yàlla jot na. Loolu mooy wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri ya mu'in. Loolu la lislaam di woote, jàngal di jàngale li muy jàngale ci mbirum jigéen mooy def ko koo xam ne ci moom la ñuy waajale nit ñi. Moo tax moom mu soxla lool nag ku ko waajal ngir mu nekk soxna, nekk sakan. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Loolu suñu borom la jàngale woon. Bokk na ci kiimaan yi mu def, wutal leen ay soxna yoo xam ne mooy nekk seen daluwaay. Loolu nag bokk yi, soxna yi ko mat ñooy ñi tax ñuy wax, ñi mat ay daluwaay, nga xam ne bu seen borom xam jaaxlee mbaa ñu jàq, buñ dikkee ci ñoom mu dalal, defal leen, dalal leen ba buñ génnee mën a doon liñ doon. Soxna Xadija mii docteur doon wax léegi, radiyallahu anha, ñëpp xam nañ taxawaayam ci kanam yonent bi alayhi salaam. Bi yonent bi alayhi salaam jógee ci xuntima, te ba mu fa daan dem it moo ko doon taxawu. Ba masaan dem moo koy jox yóbbal, wutal ko yemi yóbbuloo yëpp, mu def ci mbuusam dem, bu jeexee mu dellusi. Ba bis Jibril alayhi salaam fekk ko fa, jëflante moom nam jëflante moom, mu jaaxle. Ba Jibril demee dafa daw ñëw këram, fekk fi soxna Xadija, fekk fi jigéen ju baax joo xam ne sakkan la, ab daluwaay la, waaye du lëjal, ab daluwaay la woon. Bi mu gisee yonent bi alayhi salaam ci xaalam, xamul lu xew, waaye da koo daal defal ne ko: "Yow ku baax nga." Fekk day ñëw tàmbal naan: "Sàng leen ma, yàqu naa, nangam na." Mu ne ko: "Déedéet, yow lu baax rek ngay am, li ngay dimbalee, li ngay taxaw ci lu baax." Dal defal ko ba noppi nag, sàkk pexe, dem lijjanti, gis benn borom xam-xam, mu laaj ko Waraxatu Nawfal, mu leeral ko li mu gis, mu ne ko: "Yow la doon dikkal ñu Muusaa, ñoom moo la dikkal, Yàlla dala tànn ngir nga nekk ab yonent." Kon soxna Xadija moo def effort ba yonent Yàlla Muhammad xam ne moom ndeket ndawul Yàlla. Yàlla dafa ko sharaf yi, moo njëkk a dugg ci lislaam, ndax ba yonent bi salaam wootee, moom moo njëkk a tàbb ci lislaam. Kon doy na ci jigéen ñi ndam ci diine ji, maanaam lislaam ji yéen a ci njëkk a dugg, naaw ki Yàlla yónni woon ci moom. Soxna Xadija moo njëkk a doon ab jullit, keneen ku ci tegu door caa tegu. Doon koo xam ne it njàmbaaram ak taxawum taxaw yonent bi may na ko ay ndam yoo xam ne jéggi na dayoo. Ba bi mu génnee àdduna, yonent Yàlla moom musu ko fàtte.
Daana def bu ñu soppee cinam mu ne nañ tibbal xariti Xadija yi. Àgg na ci bis soxna Aïcha, lii dal jigéen dal ko. Xadija, Xadija ci kër gi bare lool rek, mu tàng daan ne ko naar boo xam ne màggatum naar la woon, bala ci Yàlla jóge na fi bu yàgg, Yàlla wotteel na lu ko gën. Keroog yonent Yàlla Muhammad ak neex deret ga daa tàng jër, ne ko Yàlla wotteelu ma lu ko gën. Moo ma gëm ba ma ñëpp weddee, moo ma dimbulee ba ma ñëpp xañee, te moom la amale doom. Waaye jëf du sànku, mbokk yi, lu baax, jigéen lu mën a xew ne def lu baax rek. Benn bis togg na aw ñam di ko indil yonent bi alayhi salaam. Seydina Jibril ñëw ne ko: yonent bi, sa borom nee na Xadija ngi ñëw yor ndab di aw ñama ca ne. Bu dikkee nee ko boromam mi ngi koy nuyu, di bëgg ci moom, di ko dig kër ci aljanna. Loolu Xadija am na ko di dund ndax ay jëfam, ndax ay jëfam. Loolu jëfam moo ko may. Te Xadija, mbokk ñu bàyyi xel ne julli wut wóorul, ndax génn na àdduna njëkk ñuy farataal julli woor. Waaye jëf ju baax ji mu doon def ci biir këram moo ko sooy ba mu am aljana di dund. Te mën ngaa wax loolu ci soxna yonent yëpp. Alxuraan ji ñu yor di ko jàng tey, buñ ko téyem ak si ñoon ku tax soxna Xafsa moo dencoon kaamil ba. Kon jigéen yàgg na am ci lislaam. Fee ñu denc yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam tey ñëpp di ko seere, ku fa dugg nekk soxna Aysa nga dugg. Xale bu jigéen bu ndaw boobu nga xam ne taarix nee nañu bi yonent salaam bi génn àdduna 18 ans la am. Fi jigéen ñi toll tey ñu naan ndax mën naa dem kër, moom bi yonent salaam di ko bàyyi 18 ans la am. Ñu denc yonent salaam ci biir néegam, ci biir néegam, mu dëkk ci néeg ba. Ana kan moo ñemee tey dëkk ci armeel? Ci néeg ba la dëkk. Baayam faatu ji denc ko ci néeg ba. Seydina mu des benn place, Soxna Aïcha ne nañ ma bàyyil bu ma faatoo ñu denc ma. Biñ demee Seydina Omar mu yónnee ñaan ko ne ko dama bëgg ñu may ma denc ak ma dend ak sama ñaari gaay yi. Ca mbaaxu jigéen, soxna Aïcha ne nañ fa denc Omar, man bu ma faatoo ñu yóbbu ma ci armeel. Looloo tey ñu denc ko tey ci biir jumaa jàkk ji. Bañ fa denc Omar, xam lu mu wax? Jógi ma def déglu ci la ne néeg bi dootuma ci summiku, ndax ab jaamu dafa nekk léegi. Muhammad sama borom kër, Abubakar sama baay, waaye Omar nag jaamur la ci man. Sëñu ma summiku fu mu nekk. Ca la bàyyee summiku ci néeg ba. Ana ñu, ana kooku ak ñi summiku ci mbedd mi? Ñooñ ñooy royukaay. Bu lislaam di ndamu tey, di ndamu ay jàmbaaram, kenn du fàtte soxna Sumayya. Moom la njëkk a rey, deretam tuuru ngir lislaam. Kon loolu mooy ndamu jigéen ñi. Yi baax yëpp mën nañ ñoo ko jëkke, ñoo ko jëkke. Yonent bi alayhi salaam bi muy génn àdduna ci loxoy soxna Aysa la nekk ba dog, moo ko leewu ci ay loxoom ba mu dog, ñu denc ko ci biir néegam. Te loolu taarix daa wéy di ko def. Bu ñu toppee taarix boobu day ñëw ba ci sunu maam yi yàggut yii, fekk leen ñu nekk royukaay ci loolu. Maam Maaram xam ngeen ko, ab taawam jigéen la, soxna Mbàkke la tuddoon. Soxna Mbàkke Awa Ñang da koo jàngaloon ba mu raw. Alaaji Malik nee na, Seex Alaaji Mbàkke Buso wax ne da koo jàngal ba mu raw. Ba mu koy may borom kër lu mat doy war, benn waaye fa romb rek yor ay téereem, kenn xamul fu mu jógee. Gane ci daara ji, gis bàyyam, gis ko muy ku baax, mu may ko soxna si mu yóbbaale. Njàmbay Jaxate bi ñu koy may soxna Mbàkke xamuñ ku mu doon daanaka, waaye daal Maam Maaram gis na ko muy nitu ko alxuraan, nitu xam-xam. Ñëw na ci daara ji fekk allo yi, soxna Mbàkke moo daan bind allo yi. Bu góor ñi xëyee dem tool, moom mooy xëy bindal dongo yi bu ñu ñëwee jàng. Keroog mu tab ja gan gi bind allo yi, Maaram di ki xool allo yi ne ko bind li, ñu ne ko ak gan la. Ba mu ko gisee waxtaan moom, ci la ko may soxna si mu yóbbaale. Kooku tey mën naa wax ne ñi sox ko ci moom bokk na ci Cheikh Mouhamad Mountakha mii di alxalifatul am lil muridin, hafizahullahu taala wa raa, ak maam Xalima Jaxate ak sëñ bee toog nee na. Loolu ndam la ci lislaam, waaye ay jigéen a ko taxawee. Moom la si Musaa Ka doon wax naan soxna sa fóore la, da daa sol yére ye di tëralal dongo ye mboolem téere. Da daa sol yére ye di tëralal dongo ye mboolem téere. Kon dañ leen waajaloon ñu doon ay royuwaay. Loola ngay xool ci Maam Asta Walo mi nga xam ne tey ba doy na ko ndam, xasiida ak Sindiidi gi moo tax Sëñ Tuubaa taalif ko. Jóge na fi ba tey fekk dem Saalum di ko seeti, ndax yàgg guñ yàgg ak yàgg amee yu ñu seq, mu di ko xiir ci lu baax. Ñëw ci Soxna Jaara ba ci waa kër sëriñ bi.
Tàmbalee ko ci soxna Anta Ndiaye Mbacke mi nga xam ne moo njëkk ci kër Maam Mor Anta Sali. Boo ko doon lim doo fi jóg. Jigéen joo xam ne man nga ne moo indi boppam ci kër gi. Li jiitu moom daa doon jigéenub Maam Mor Anta Sali di ko wàcceel soxna. Ñu ñëw ba ci ngoon gi nii rek soxna sa fomm. Ñu jaaxle lool. Mu laaj ba xam ndax moom dagan na wala daganu ko. Buñ ko ne dagan na ko lay nañu wax samay kilifa. Moom mu soppaliku seet ba, moom mu waroon wàcc seet bi, moom mujj soppaliku seet bi. Waaye jëful baax du sànku. Moo jur tey li ngeen xam, maam Cheikh Anta, Serigne Afia ak Soxna Faati Anta ak ñu baax ñooñu nga xam ne mboolem ñi mel ni ay sang lañ. Moo fi indi it Soxna Jaara mi. Soxna Anta Ndiaye moo dem kër Maam Asta Waalo, fexe ba wax ak moom ba mu nangu bu ñu indi ko ci kër gi. Ba mu yëgee Maam Mor soxla na kenn ku wéttal. Yooyu taarix la ñu koy xamal. Faati Isa Diop, soxna Faati Isa Diop, ngeen bàyyi ko xel moom itam. Bi Maam Mor Anta Sali di dem di toppatoo mbiram, dañoo dem waxtaan ba juboo, xaalis bañ yoroon réer. Ñu xool xool gisuñ ko, te ñu ngi toog di leen xaar. Yaayam soxna Absa Mbàkke moo dugg ci néeg, jàll ci ginnaaw laaj leen, ñu ne ko xaalis ba la moo wadd, mu dem génn ay takkaayam leen jox leen ko. Nga xam ne moom doomam la ñuy maye, waaye ay takkaayam lañ ko maye. Waaye jëf ju baax du sànk. Ña ca meññ ko Ceerno Birahima ñam bokkal ku ne xam na ay sang lañ. Bu àdduna sos ba tey ji ne noonu wéy, ñu baax ñi lu baax la ñuy am. Kon jigéen ñi am nañ ab cër bu rëy ci diine ji. Lislaam li mu leen jàngal bañ buñ ko jëfandikoo ñooy féete kaw, ndax kuñ fee tàgg ci lu baax rek jigéen a tax ñu lay tàgg. Koo dégg ba ci àdduna sax diw sàngam ne dañu ne cay yaayam bu ngeen xamoon la mu daj ci kër ga. Kon jëf ju baax du sànk. Foofu nag la lislaam nekk, bëggal jigéen ndam moo tax mu liggéeyloo ko foo xam ne fa la mane. Jigéen fi mu mane mooy yare ak defare, fi la ko liggéeyloo. Su noppee day gën ay moromam, ñam defarit dañuy gën ñu du ñoom. Waaye yeneen xalaat yi dikk nag, ñoom xam nga seen yéene mooy lan? Jigéen Yàlla da ko indi ci kaw suuf ngir lan? Ñuy jaare ci moom nit ñi di yokk. Xam nga Yàlla bu ko neexoon ni mu def malaaka yi lay def nit ñi. Jekki-jekki di sàkk rek nu ko neex. Malaaka yi amuñ ndey, amuñ baay, amuñ bàjjen, amuñ ay nangam. Ndax Yàlla kenn ci ñoom jógul ci kenn. Waaye nag sunu borom bu muy sàkk nit moom kenn nit la sàkk, muy Aadam, génne ci moom Xawaa, sant leen ñu ànd. Ànd googu nag moo waral sëy di am ba ay nit di ci soq ko. Jigéen Yàlla bind ko ngir muy sëy. Ñoom ñu bëgg laa gëmloo ne la sëy amul njariñ, maanaam xeetu dañ lay tardeel. Léegi daal nit ki na ab xarit saa bu doyee la ñu tàggoo, mooy ne doo bokk fenn. Beneen bi it, Yàlla bëgg nga jur ay doom ngir askan wi yokk, tuyaaba yokk, lu baax du yokk. Ñoom ñu bëgg laa gëmloo ne la doom yu bari baaxul. Ñi ci gën a doy waar mooy dañ lay ne man daal doom yu bari sawaruma ci ndax duma leen mën a dundal. Mbokk yi, nit dundalul boppam bay dundal keneen. Yow sa bopp sax dundaloo ko. Yàlla mi la bind dalaa mooñaale li ngay lekk ci kaw suuf, bu jeexee nga jeexal. Amul nit ci kaw suuf koo xam ne dana lekk benn dërëm te du wërsëgam, amul. Dee mooy wërsëg bu jeex. Saa bu sa wërsëg jeexee nga jeexal. Fii ak nag jeexut, kenn mënu laa rey, kenn kenn mënu laa rey bu sa wërsëg jeexut. Léegi nag loolu bu ko nit ñi xamee dañuy noppalu, waaye dañ lay bëgg a naxaloo gëm la ne bu doom yi bare doo leen mën a dundal, te yow dundaloo sa bopp. Bi ci des it naa ko faral di wax, am na ñoo xam ne dañ lay wax ne la man bëgg na maa takk soxna sa waaye dama yor dara. Gis nga ñooñu ba takkee soxna yor dara, soxna si ngay takk li muy dundee moo koy indaale ci kër gi. Ba ko Yàlla bindee la waxoon ne li muy lekk mi ngi nii, ku ko yor yoraale ko, bu fa jógee yóbbaale ko. Kon nit ñi kenn dundul kenn, ñëpp Yàlla leen dundal. Léegi nag la Yàlla programme ci yow, foo mën a nekk dana agsi ci yow. Kon dafa li la war, dañ laa jox nit di la ko yarloo. Kon bu amee doom jur ko yar ko, ñu sant. Tazawwaju al walud al walud la ñu waxoon. Denc leen ay soxna yoo xam ne ay jurkati doom lañ doon. Loolu nag du ko jur benn doom wala ñaari doom. Kon jigéen na xam ne Yàlla da ko bind andi ko ci kaw suuf ngir mu jur ay doom. Te njurum doom peine perdue amu ci. Gis nga doom bu juddu woon tey faatu tey, aw yiw la ñeel ay waajuram bu yomal xiyaam. Bu ne juddu faatu rek, Bu ko defee aw yiw lay doon yawmal xiyaam. Kon amut lor ju ci nekk, amut lor ju ci nekk, benn lor nekku ci. Waaye dañ lay bëgg a gëmloo ne la amut solo. Te ñoom tubaab yi ko defoon, wàññi seenum jur, ku am ñaari doom arrêté, dañoo dem ba mu yàgg ñu jekki-jekki am ay société yu màggat, ñépp màggat. Fi ne léegi dañuy neexal ay nit pour ñu émigrer, pour ñu mën a am ay aydi amila, maanaam mën a am ñu liggéey ci usine yi ak tool yi, ndax seeni nit màggat nañ te ñoo ne woon bu kenn am doom yu bari, ñu xëy màggatandoo. Bi ci des it nag, waaw, nit ku yemale am juram te xamut li Yàllay dogal, maanaam tey corona mi fi jaar rek fan yi, ñaata bakkan la faagaagal? Waa ji doon programme am juram ne ñaari doom laay am, yem ci, corona ñëw yóbbu ñaari doom yi, léegi nooy def? Bàyyi la sa bopp Yàlla, lu ñëw nga xam ne Yàlla ko indi, aw yiw lay doon. Loolu jigéen nañ ko war a xam, waaye bu ñu nangu mukk xalaat yi leen gëmloo doom yi bari baaxul. Taarixul islam lu ñu jàngal tey, doom ju juddu ñëw ci àdduna aw yiw la ñeel ay waajuram. Na juddu tey faatu tey, waaye yiw la, doo ko perte mukk. Bokk na ci li amoon solo yu islam noonu nag, ku Yàlla jox ñaari doom yu jigéen nga toppatoo leen, yar leen, soo màggee ma tabal, bu màggee ma tabal aljana. Ngir wane am solo gu ñooñu am solo. Kon xalaat yooyu ñuy jox dañ ñuy nax. Bi ci des it, gëm guñ gëm ne jigéen ñi dañ leen a bëgg a tëj ci kër yi, nañ leen bàyyi ñu génne ne ci mbedd mi. Xam nga lu ñuy demee ci mbedd mi? Moo gis ñu leen di siif, di leen agressé, di jël seen doole, ndax Yàlla ñu leen bindee amuñ doole. Ñoom doole xel lañ yor, doole xel lañ yor, waaye yoruñ doole yaram. Saa buñ génnee ci mbedd mi nag, taxawaalukat yi songu leen. Léegi boobaa ñoo leen lor ndax ñoo leen génn. Kon li ñu leen bëgg a gëmloo ak liberté, gëmloo leen ne leen yéen moom seen bopp, kenn moomul boppam, ndax li ne ci sa bopp defoo ko ci. Bi ci des it, bëgg leen a doyadiloo, ndax bari na lu ñu def loo jigéen ci ay nuru nuru tubaab la, loolu ak doyadi la, il faut ñu bàyyi ko xel. Naa ko faral di wax ne leen, mees ak xeesal li ko indi ci société, suñ société yi, buñ ko xamoon danañ ko moytu. Mooy bi tubaab bi occupé réew yi, ay nit ñu weex lañ, seen kawar gudd, seen der xees, nit ñi dañoo jàpp ne ak mat mooy loolu. Ñu tàmbali jéem a mat, bu seen kawar gàtte ñu fekk ko fexe koo yokk. Te li gën a doy waar léegi, dañoo wax ne kawar gi gën a seer ci kawar yi mooy li ñuy tuddee cheveux naturel, kawar goo xam ne kawaru nit la. Gis nga doomu aadama, lépp lu ñu daggee ci moom dañ ko war a suul, kenn amul droit di ko jëfandikoo, ndax ne ab néew la, jus la ci ab néew, muy ay we, muy ay kawar, bu maa doon dañ ko war a gas suul. Léegi nag nga jël ko di ko takk, di dox, dafa yaa ci nekk, nekkoo ca. Loolu moo tax bàyyi xel la. Te ñi koy def bëgg mënoo fexe ba ñur leen, ndax doomu aadama leen wutale nekkul ci kaw gi nii. Li tax saa boo jàkkaarloo nit xam ne kii africain la, loolu doomu aadama mënu ko dindi. Xeesal mënu ko dindi, yokk kawar mënu ko dindi. Donte ñun suñu doyee dina àgg na ci kuñ ci naw ba ne la yow ab tubaab, ab tubaab laa la tegoon, da ngay bëgg. Loolu aw xas fi la mën a yem. Saa buñ la jaawale tubaab rek ñu ngi lay xas, ndax kon wàcc nga sa waaso ba dugg waaso jàmbur. Loolu nag ay xalaat yu fi dugg la, di ñu gëm loolu gëmuwut. Te it jigéen ñi yor ci seen biir kër amul jàmm, maanaam xaru ak sëy yu tas fa la ëppee. Kon bu fekkoon seen doxin daa jag, loola du fa am. Waaye fi ne barab yi gën a dal mooy kër yi nga xam ne ñu ngi dund lislaam. Wàll nañ ko ñoo xam ne tey Yàlla nag defal na tawféex Sénégal, bari na ci barab yoo xam ne ni ñu xamee ni kenn yor këram ay soxna ñu bokk genn kër. Loolu barab yi ko am bokkul, bariwul de. Am na mbokki naar yoo xam ne ma ci doon wax ak ñoom, ñoom ku dem ba mën a yor ñaari soxna it duñ gisante, duñ déggante. Ñaari kër ngay am yu bokkul fu ñu nekk, waaye kenn ñi wut yor ñaari soxna bool leen genn kër ñu sànnante wat. Loolu moom ci sa teraangay Sénégal ak mbaaxug jigéeni Sénégal moo ko indi. Donte sax nag bu leen neexoon leen sama yëf, ndax bi ñuy santaane ñaari soxna it, soxna su nekk léppam, waaye ñoom nag ñu baax lañ, dañuy bokk wanag wi, bokk waañ wi, ñu baax la. Yooyu it dañ ko war a xam, nangul leen ko ñoom itam. Waaye daal ñu xam ne lislaam moo aar diine jigéen.
Moo ko suturaal, moo ko jox àqam, jàppe ko nit koo xam ne bu ëllëgee mu tàbbi aljana fa gën a kawe. Bokk na ci sarafam it, saa bu jigéen ànd ak borom këram ñu dund ba faatu tàbbi aljanna, dañuy wéy, seen sëy day wéy, seenu sëy day wéy, ñu ànd foofa. Moo tax dañuy wax ne ñu faatu ñu ne tàbbi aljana, bu dee jigéen, góor gi mujj sëyal moom lay àndal aljana. Xëy na loolu mooy xikma yi yonent yi alayhimu salaam, kenn du jël seeni soxna seen ginnaaw, ndax bu yowmal xiyaamee soxna yi ñu la ñu doon ci aljana, ñu baax ñi it noonu. Moo tax ku ci bëgg jigéen joo xam ne daa am borom këram bu ko yor mu gàntu yi, jéggal ko, na nga ko nangu, parce que mën naa am daa bëgg kooku doon borom këram boo liggéey, parce que gis na ci moom loo xam ne mën naa am yaakaaru ko feneen. Bu ci kenn mere kenn. Waaye ñu bàyyi xel baax baax ne daal jigéen dañu leen a bind ngir sëy. Kon nañ ko bàyyi xel, ngi leen gëmloo ne leen sëy amul njariñ. Léegi àdduna ak dellu ginnaaw dañu leen nax. Yàlla dañu bind fii ci àdduna ñuy sëy, bu yowmal xiyaam dañuy sëy. Yowmal xiyaam, bis penc, aljanna ak célibataire du fa nekk. Ña fa nekk ñëpp ci ay kër la ñu nekk. Célibataire amu fa, benn soxna amu fa. Naa ko faral di wax, nañ ko bàyyi xel baax a baax. Yonent bi salaam nee na li gën a néew ci lu jigéen di am yo, lu borom kër di am yowmal xiyaam mooy ñaari soxna. Aqallu shay fa muy toll nag kenn xamul mu toll, waaye daal ku sëyut fii boo faatu da nga sëy moom. Kon sëy fii am fi aw yiw, am fi njaboot, bàyyi fi aw yiw. Am na ñoo xam bañ faatoo yàgg na, waaye ba tey jii ci seen bàmmeel la fay ñëw ci aw yiw kenn xamul mu toll, ndax seen njaboot guñ bàyyi ci àdduna di sotti ko ci seen kaw. Loolu bokk na ci tax jigéen dem ci ab sëy, ndax Yàlla mu am ci njaboot doon aw yiw, loolu baax na ci moom. Maa ngi jégalu nag mbokk yi di baalu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.